Asalaamaaleykum ami internet yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, amati nañu mbégte janowaat ak yéen comme niñ koy defee rek chaque jour su suñu jotaayu programme. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne rek moom moo di diwaanu Géejawaay, comme ni ko ñëpp rek di baaxee di ko defee rek, ab waaye boo xamante ne bu génnee àdduna rek dañ koy defal 40 guddeem. Tey nag mu tombé juste 40 guddi yi, ñu di ko wàcceel ay kaamil ak jàngal ay xasida. Moo tax tey ñu def déplacement xool si ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay jegeñaaleem, rawatina itam ay xaritam yi nga xamante ne ñoom la àndaloon ba rek boobulee jëyee am gannaaw ba mu labee ci ab piscine. Wax ji bëri lool nag, nettali si borom lamiñu borom la dàqee. Tey ñu jàkkaarloo ak yow, fas yéene waxtaan ak yow, nga nuyu wanteeg ami internet yi nga xamante ne ñoo lay seetaan à travers sbtmedia.com. Laataa ñuy def dara, nuyu wanteeg ami internet yi ñu seetaan.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di leen nuyu yéen tamit seen tur ak seen sant, di nuyu ñëpp ñi fi nekk ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp di leen ziar si la demaatal, maa ngi jum.
Tur bi naka la?
Moustapha Fall.
Moustapha Fall, lan nga bokk ak Fallou mi nga xamante ne moo ñàkk bakkanam?
Fall sama rakk la.
Sa rakk la. Tey mu nekk koo xamante ne dafa génne àdduna, ñu ne dafa lab ci ab piscine. Est-ce que mën nga ñuy dikkalaat ci ni nga xamante ne moom la demee comme yéen a àndoon?
Waaw, dañoo jóge woon fii dem Tubaab Jalaaw, doon def benn sortie koñ, ñun ñëpp ñu àndoon. Bi ñuy jógee fii tamit dañ fay jógee jàmm ak salaam, bi mu demee si la ñàkk bakkanam si foofu si piscine bi, waaw.
Comme ni ko nit ñi waxee, suñu naataango yi nee nañ la dafa jékki-jékki daanu ci biir piscine bi, ñi neen police a ko doon dàqee mu daw dugg si biir piscine bi. Yéen ñi nga xamante ne yéen a àndoon ak moom, nettali si lamiñu borom la dàqee, est-ce que mun nga ñu leeralal li nga xamante ne moom la fee yi demee comme yéen a ko teewee?
Dëgg la, non, loolu moom li gars yi di wax yooyu moom ay wax la rek, parce que nit ñi wax nañ ko ba paase ko sax, xanaa dañ si waxaat rek, mais loolu yëpp moom demewul noonu. Demoon nañ, Yàlla moo ñu moom te mooy boromam tamit, soxla na ko, jël na ko foofu, mais police daaxuñu dara, daaxuñu, dafa war na lab jour boobu rek lab. Xanaa kay di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, loolu rek lañ koy ñaanal instant yi.
Mais exactement mun nañoo xam lan la affaire bi demee réellement, ni mu demee, mën nga ko ñu ko ñëwalaat ni mu demee réellement?
Waaw, jóge comme li ma la wax léegi rek, jóge nañ fi dem si jàmm ak salaam, mais biñ demee ba foofu la dañoo nekkoon si piscine bi, ñun ñëpp ñoo doon sangu, mais piscine bi dafa am benn côté boo xam dafa xóot, après si la dugg moom foofu, si la mujjee ñàkk bakkanam.
D'accord, léegi nag tey lan ngeen koy ñaanal?
Ah, di ko ñaanal rek fa mu jëm gën a ko fi mu jógee, parce que ñaan kese moo si des. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana si barke Seydina Mohamed. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax Fallou moom nitu jàmm la woon, nitu nit ñi la woon, mais Yàlla baax na, di ko ñaanal rek. Isaay ñaan rek moo si des, amatul leneen lu si des.
Tey ngeen nekk ay ndaw di faral di dem ci ay piscine party, ñi di dem ay géej di sangu ji. Tey boo amoon message booy lancé sa moromu ndaw ñi nga xamante ne dañuy faral di def loolu, ban message lay doon?
Waaw, ay piscine yi moom, parce que ñun bi ñu koy def foo lañ ko jàppe woon affaire yi, mais man daal leen laa leen di wax, ñu moytu géej gi, moytu affaire yu bari daal, ñu moytu ko, Yàlla baax na.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Si ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la laaj tur bi ak sant bi.
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi lay fay, man la Ndeye Khady.
Ndeye Khady, lan nga bokk ak Fallou mi nga xamante ne tey daal laboon ci piscine bi?
Ñoo bokk ndey ak baay, waaw, ñoo àndoon de.
Est-ce que Ndeye Khady mën nga ñëw ñëwalaat ci fee bi nga xamante ne rek Fallou lab na, wax ji bëri na, ku ci nekk nag yaa ngi wax ci ni nga ko sentiree, ñi naan Fallou dafa tëb daanu ci piscine bi, ay policiers yéen ko doon dàqee, ay ñoom ñoo xamante ne sax dañu ne bon dafa jékki-jékki lab. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ko fekkee woon, est-ce que mun leen ñoo ñëwal retaayal ñu li nga xamante ne moom moo di fee bi exactement nu mu demee?
Non, Fallou kiiwul, police yi dàq jiwuñu, defuñu dara, dañoo demoon, ñuy dem fii lañ jógee, ngi tranquille, dara dalu ko.
Mais tamit xam nga Yàlla moo xam jaam ak dogalam, Yàlla ak pexeem, te Yàlla moom lu mu tudd kenn mënu ci dara. Bi ñuy dem mi ngi nekk tranquille, bi ñu demee ba foofu jàmm ju ma sëkk la am, jàmm ju ma sëkk la am. Yàlla moo tudd rek, Yàlla may ko mu dem ba àgg, Yàlla tudd foofu ne fa lay yem, mu yem fa.
Tey ngeen demoon ci piscine party Tubaab Jalaaw, tey bu amoon conseil boo xamante ne da nga koy jox sa moromu jigéen ñi ak sa moromu góor ñi, muy ndaw ñi nga xamante ne dañuy faral di def ay piscine party ak ay sorties yooyu noonu, ban message lay doon?
Mais ñun defuñu piscine party, ñun lii dañ ko daan def chaque année. Demuñu, nekkuñu fa, demuñu pour guddi, demuñu fa, dañ daan dem 6 heures bu jotee dañuy ñibbisi. Bañ demee Yàlla daal moo dogal ne dañ ko daan def chaque année, Yàlla moo ko tudd ne fa lay yem. Man mi bokk ak moom ndey ak baay, bu Yàlla tuddee ne dama fay demaat, te bu ma demee fa laay yem, fa laay yem, waaw.
Da ngeen koy def chaque année, mais tey est-ce que mun ngeen see jàng leçon comme seen mbokk mi nga xamante ne moo di Fallou ñàkk na si bakkanam, jàng ngeen si leçon bu baax a baax?
Waaw, jàng nañ ci leçon moom, parce que tey jii ñun ñëpp ñu demoon daanaka ku fa mag amul, xanaa moom sax moom fa gën a doon xale, mais ñu fa dem ñëpp ay xale lañ. Tey jii ñun ñëpp, même jigéen ñun ñi nga xam ne mosuñoo tiim nit ku génn àdduna, tiim nañ ko. Te tey jii géej sax, ndox mi ñuy sangoo sax ñemewuñ ko, dañoo xam ne dañ ko war a def rek, ndax buñ ko deful suñu yaram du set. Mais ñun moom xalaatuñu sax ci àdduna di dem géej wala ñuy dem ay sotti. Fallou war nañu lu bari ci àdduna.
Ban message ngay lancé ndaw ñi?
Ah?
Ban message ngay lancé ndaw ñi, sa moromu jigéen ñi ak moromu góor ñi?
Ah, ku ne yow yaa xam li nga bëgg ak sa vie, mais man de su ma sañoon képp kuy jigéen kenn teewul, gis nga Yàlla moom moo tudd fii. Yàlla bu tuddee ne ñun ndaw ñi fay dem tey jii, Yàlla dafa tudd seen dem, fa lay yem, fa lay yem, kenn mënu ci dara. Nañ xool rek, nan na rafet rek, Yàlla ba Yàlla waxul kenn dara, mais tamit Yàlla bu tuddee ne moom ku fa dem fa ngay yem, fa ngay yem. Yàlla lii ñuy def yëpp moo ko tudd, bu ko tuddul woon du am. Fallou moom kàddu yi ma mujjee wax ak moom bari na, ndax bi may jóge fii rek fii la ma fekk sama biir néeg, daa di jësi ma, daa di ñëw fekk ma may ma mu ne ma yow doo gaaw yooyu noonu. Ma ne ko ah yow demal, boo leen moom taxaar ngeen dem. Biñ nekkee ci oto bi tamit kaf reetaan, mu wax man mu wax, damaa waxoon nag benn wax bu ma marqué ci oto bi, mu ne ma sigg rek yam ci man, daal ne ma yow mi da ngay dee, te boo dee lekk yi yow lañ koy jox, yow lañ koy toggal. Ma ne ko Fallou lii nga may wax nag, loolu bokk na ci li ma marqué. Ak biñ demee sama xarit yi ñu fa àndaloon ñëpp, jàmm jim ñu may, kaf ak ñun, réew ak ñun ba nim génnee àdduna.
Ban relation ngeen amoon en tant que rak ak mag?
Dëgg la, man moom wax dëgg si Yàlla, man ak moom relation bi ñu amoon bari na. Sama xarit la, sama xarit la, sama lépp la. Fallou moom moo tax sax dama naan duma jooy papa, mooy sama lépp ci àdduna. Su may wax ci moom sax duma fi jógee, mënu duma mën a wax, ndax Fallou man lu ma metti sax da koy metti. Su ma tëddee ba guddi bu déggee feebar naa ñi sax, su ma ko defee moom laa njëkk a gis. Dama ne woon àdduna dootuma ko jooyeti ci àdduna, waaye mënuma koo bañ di jooy, dinaa wéet sax di ko jooy, ndax xam naa ne mënatuma am rakk joo xam ne nii ni Fallou la mel, mënatuma ko am ci àdduna.
Ñu ngi bokk ak yow tiis gi jàmm, di la ñaan nga dëgërlu bu baax a baax. Àdduna moom moo demee noonu. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ko jaajëfal moom tamit. Voilà, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la laaj tur bi ak sant bi.
Waaw, ñu ngi lay fay. Man Youssou laa tudd, Youssou Dieng.
Youssou, lan nga bokk ak ki nga xamante ne moom moo di Fallou?
Waaw, Fallou sama xarit la, ñu ne ànd guddee bëccëg, suba ngoon, tëdd rek moo leen tàggale, tëdd rek lan rek moo leen tàggale.
Tey yéen a àndoon dem ci fi nga xamante ne moom moo di ci Tubaab Jalaaw, dem bégali seen xol. Est-ce que mën nga ñëw ñëwaatal ci li nga xamante ne moom moo xew, comme ni ko réseaux sociaux yi waxee, ndax nee nañ dafa demoon piscine party, ñi naan ay police ko dàqee ay yéen ñi nga xamante ne yéen a fa teewoon, est-ce que mën ngeen ñu indi ay leeral si li ni mel?
Waaw, loolu mën naa see am leeral yu bëri ñu ma si jox, ndax ñoo àndoon dem sorti koñ la, sorti famille la, ndax chaque année dañoo ko def, chaque année dañuy ànd dem groupe, dem sorti, demu sax piscine party, ñun koñ bi kese la, xarit jigéen, suñu mag, suñu rakk nañ àndoon dem sorti ba Yàlla def lu gën, mu ànd moom mu dem ñëwaatagul. Police daa ko jiwun, kenn daa ko jiwunu. Amaana affaire bi amu woon sax, bu la Fallou bu lab woon, police du fa ñëw foofu noonu. Bilaay, lab bu sedd la lab foofu.
Nga nekkoon xaritam, nga ne yow tëdd moo leen doon taqale. Est-ce que tey mun nga ñëw ñëwaat sa relation ak Fallou ak lan la la mujj a dënk bi nga xamante ne mu ngi dem?
Bëri na. Fallou yëre bi mu sol sax ñoo ko nduróole, yëre bii ma sol nii sax man ñoo ko nduróole bay dem sorti ba lu ñuy def ñoo koy nduróole, barke Serigne Touba Mbacké ñoo koy déggoo. Instant yi nii mënu ma sax wax, ndax instant yi sama xol dafa fees quoi. Billaahi, ndax su ma gisee instant yi nii jàng nii ak ñëw seen kër yi ak 40 jours yi, damaa am lu ma métti. Billaahi, ndax am na benn télé bu fi ñëwoon tamit pareil nii la def noonu wax ak moom. Billaahi, mais Fallou moom dafa sori woon su ñun trop, Fallou bi moo ñu wéetal, danoo wéetal, billaahi wallaahi. Te man ba daan chaque jour may 3 heures daan tëdd, mais léegi min fu ñu jotee damay tëdd, billaahi.
Nan ngeen dëkkoo li nga xamante ne moom moo di mbir mi? Nan ngeen ko dëkkoo? Nan ngeen ko dëkkoo tiis bi, nan ngeen ko dëkkoo?
Métti trop, métti ba fu métti yam moom, métti na trop, barke Yàlla, booy yëpp xam na dara, métti na trop, billaahi. Fallou xaritu ñëpp la woon, amul ku mu amal xayr ñaar ñëpp, nit musul xuloo nit. Man su ma xuloo ak moom, man dama doon xuloo, man dama ñëw di xuloo ak moom nii, mais du mën a xuloo ak man. Booy yi ku mu si xulool day ñëw jubóo yow, moo leen njëkk a jéggalu, billaahi wallaahi wa taala, barke Alxuraan. Te sortie bi moom bokk na ñu koy taxawal chaque année, sortie moom moo koy taxawal, billaahi.
En tant que xarit nga gën koo jege, yan pressentiment wala lan la gënoon naa bëgg si xolam, loo xamante ne à chaque fois da ngeen ko toog di ko doon waxtaan, mu doon mébét boo xamante ne Fallou da ko yéene woon?
Fallou bëggoon na moom teel a sorti moom, waxee ne Youssou man instant bëgg naa teel a takk jabar, ah dem li dimbal sama yaay yóbbu leen Màkka. Chaque jour bu ñu doon débat loolu leen débat, ma ko loolu dëgg la, man ma yow ma koy mbalak naa ko sa mag yi taxagu jabar nga ngay takk jabar. Non, man lijjantu ma ñoon de, lu may am su ma koy yaakaaree tout takk jabar léegi man, ndax mu àdduna moom amul solo, teel a takk jabar dimbal sama ñaar waajur kese laa bëggoon. Loolu bëgg nangoo liggéey chaque jour, boo xëyee day liggéey, événement mooy day des un mois muy fanaani, day des un mois muy fanaani, billaahi wallaahi wa taala.
Tey lan ngeen di wax sa moroomu ndaw ñi?
Suñu morom ndaw yi, ah lu ma leen wax moom, ñu Fallou mi moom deew Fallou mi moom ku si jëlul exemple doo amati exemple si àdduna, ndax moom xalaatu woon lii, dafa dem contentement la demee, kontaan dem xàppi def lu ko neex, ñu ànd man ak moom ñu nduroo yëre, moom mu ñëw yeesi trois fois la ma yees suñu nekk, billaay wallaahi wa taala. Yëre bi ma sol nii man ma ñoo ko nduróole ñu dem, te ba muy dem ba mu ñëwee yëre boobu benn yoon la ko sol, solaatu ko. Loolu moo ma gën a métti, yëre bi ma sax dama kaa teree sol, mais man mënu ma kaa bàyyee sol, barke Serigne Touba Mbacke, billaay wallaahi wa taala.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jaajëfal. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, tur bi naka la?
Maam Cheikh la.
Maam Cheikh. Maam Cheikh, lan nga bokk ak Fallou ak seen relation nu mu demee?
Fallou suñu xarit la, ñu seqoon loo xamante ne nii bëri na.
Tey bi ngeen yëgee li nga xamante ne moom moo di nouvelle bi, wala da ngeen bokkoon ci ñi nga xamante ne yéen a bokkoon dem sortie bi, tey lan nga sentiroon sa yaram?
Non, man moom Baye Fall laa quoi, yooyu moom xëy na suñ borom moo dogalul ma dem ci, mais passé na quoi. Instant yi nii dañ koy ñaanal Yàlla rek, parce que fee mu nekk ñaan la soxla. Parce que instant yi su ma ci waxee lu bëri sama xol mën naa jooy fii, xam li ma la wax, ndax lu ñu seqoon man ak moom quoi. Mais instant yi nii daal ñaan la soxla, dama koy ñaanal Yàlla rek, fi mu nekk gënal ko fii daal. Ti Fallou moom Baye Fall la, jàmm lay am waaw. Ndogal bi nag ndogal suñu borom la, mais yaayam nangu na ko, yaayam jàmbaar la, yaayam mère Diaye jàmbaar a ngi noonu quoi, mais nangu na ndogal bi, mais dañ koy ñaanal Yàlla rek fee mu nekk, yaa ngi dégg, gënal ko fii nii. Parce que man bu yàggul dara la sama benn rakk papa gaañu, mu metti trop comme cas bii nii la demee, moo tax affaire bi faaw mu metti ma quoi, mais ndogal suñu borom la rek, di ci sant Yàlla, di ko ñaanal fee mu nekk gënal ko fii waaw, loolu laa ci mën a wax.
Est-ce que mën nañoo xam sa relation ak Fallou?
Bëri na, bëri na, bëri na, jaar nañ fu nekk man ak moom, bëri na.
Ami internet yi ñu seetaan, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Lenn rek la soxla, wax ji li am am na, lépp passé na, ñaan rek la soxla. Di lancer gars yi message ni bu ñu fàtte di ko ñaanal quoi, parce que ki gaañu moom ñaan rek la soxla, soxlaatul leneen. Maa ngi lancer message ñëpp, képp ki nga xamante ne ni xaritam nga wala soppeem wala wala rek wala am di jàmmam, bul ko fàtte di si ñaan. Saa soo julee nga di ko ñaanal suñu borom biram ko waaw, di ñaanal ñëpp, di leen jaajëfal yéen ñi waaw.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal. Ami internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi toog fii nga xamante ne moom moo di rek diwaanu Géejawaay, fekk si ñeenteelu fukki guddeelu ki nga xamante ne moom moo di Fallou, jàkkaarloog ay jege ñaaleem. Est-ce que mun nañoo xam ndax yow bokkoon nga si ñi demoon sortie bi, Moussa?
Man waaw, bokkoon naa si demoon sortie bi kay.
Mun nga ñëw ñëwalaat ci li nga xamante ne moom la mbir mi demee?
Li jot a jàll moom, man moom du ma si waxaat, xam jàll na ba pare. Man c'est que nagu ma woon waxaat sax, ñii ñoo ma forcé moo tax ma waxaat, voilà. Mais Fallou moom ku baax la woon moom, billaahi. Lii moom am na ba pare te ndogal Yàlla, te moom wanoon nañu boppam ba pare, moo tax bettuñu. Léegi dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla xaree ko àjjana firdawsi waaw.
Wan na leen boppam, kon dafa mel ni ku doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ne da leen di leer ne Fallou day dem. Yan kàddu la doonoon?
Mi ngi doon yëkkati ay kàddu, ñun ñii xëy na yaayam mi ñu ko doon wax sax, xaw moom daa bari woon foo boo xam ne si ñun bu ñu waxee dara sax duñ ko gëm. Loolu tamit bokk na si li ñu gën a nax waaw.
Mais wan na leen boppam bi muy dem, yan kàddu la leen mujj a wax ak yéen?
War na moom kay yaayam la ko doon waxal, yaayam la ko doon waxal, mais kàddu yow mënu ma kaa wax moom waaw. Yaa am gën a.
Yow dénku la benn kàddu avant muy dem?
Man moom kàddu bu mu dénk, non, dénku ma woon dara, mais si ginnaaw laa ñëw fi xam ñi ngi doon dégg, mais ba bi muy demee dugg si ndox mi tamit man moom ñu ngi waxtaan waaw. Man moom ba liñ mujjee wax Mu ne ko Fall ñàkk añi waaye mu ne ma noonu nan bàyyi ba si kanam moom loolu noonu daal mujjee nañ kaa wax man ak moom. Waaw, te mën naa ne xanaa man la mujjee waxal. Waaw, yaa mooy loolu. Affaire moom métti na trop trop trop. Billaay wallaay, c'est que xam nga rek ñun moom instant yii noonu ñu waxaat, c'est que li nga ànd ak li nga xam Cheikh Waalo moo tax ñu wax. Man instant yii xaw ma sax lu ma war a wax, dan maa forcer pour ma wax nii rek, damay wax nii rek, mais xaw ma sax li may wax. Dafa jàpp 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 boo xam si mënumaa wax quoi. Billaahi mooy loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Moussa, di la Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, fekk la fi nga xamante ne moom la ñuy defalee 40 jours Fallou. Tey nga nekkoon jege ñaaleem, nekkoon xaritam, mu doonoon ko sës yow comme ni nga koy waxee. Am na ay yu bëri yoo xamante ne seq ngeen ko. Est-ce que mën nga ñëw ñëwalaat ci li nga xamante ne moom ngeen jot a seq yaak Fallou, partagé ko ci àdduna?
Waaw, maa ngi nuyu waa SBT Média, di nuyu sëñ Cheikh Massamba ak Ibou Ndour, di leen bëggee nag. Sëñ Fallou, bu ma dee wax si moom fii ba suba duñ fi jógee. Kooku sama rakk la, sama sang la, sama deret la. Man maa ñaax, man Fallou, man maa ñaax. Kooku daray àdduna taxul ma fàtte ko. Kooku damay am bis moo ma koy gën a bëgg, parce que ma combat bi mujj boo xoolee muy si ginnaaw moo sol caay ju vert ji. Yëfi jàmbur yëfam la koy def, waaye dañ koy ñaanal fee mu ne gënal ko fi mu jóge. Suñu borom ak turandoom Sëriñ Fallou teeru ko. Man Sëriñ Fallou Mbacke, Fallou Ndiaye, àdduna du neex ba ma fàtte ko. Mu ñu ci dëgg, maa ngi si fen la war sama diggante ak moom ba muy dund, moom laay continuer.
Tey ngeen nekkoon koo xamante ne amoon ngeen jege ñaale dëgg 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 dëgg, mu doonoon ko sës yow comme ni nga ko waxee. Tey bi nga yëgee nouvelle bi, lan nga sentiroon, lan nga yëg sa yaram?
Waaw, li ma sentir metti na, waaye dañuy ànd ak gëm Yàlla, ay jullit lañu. Suñu boroom moom defe naa bu soxlaa kenn mënul xëccoog suñu boroom. Waaw, suñu boroom moom moo ñu ko joxoon, moo ñu ko moo ko nanguwaat. Waaye kon lañ koy ñaanal rek fee mu ne gënal ko fi mu jógee. Te Sëriñ Fall dafa nekk nit koo xam ne doomu aadama mënu ko woon xam, daa dem ba pare ñu soog kaa xam. Xam kan mooy Fallou Ndiaye. Waaw, moo nekk sama waay, nekk sama xarit, nekk sama rax. Waaw, bëggal ma boppam. Moo tax nag man mënu ma ko fàtte. Te lu war Sëriñ Fallou, man Cheikh Waalo dinaa ko def. Te bu ma bëggee làmb Fallou la, Fallou. Waaw, dama doon motiver, moo tax may kenn perte, man maa perte. Man ba léegi nii mënu ma gëm ni Fallou man sori na ma, barke Sëriñ Saliou. Ndax kenn la woon koo xam ne bëggul lu metti doomu aadama, barke Sëriñ Saliou. Waaw, moo tax bu may wax si Fallou rek daa am suma xol day fees.
Tey lan ngeen koy ñaanal?
Te ji dañ koy defar ay xasaayit ngoon suñu kuréel, ñëpp ñëw ñu benn. Moom 40 jours am tey la woon, moo tax tey ñu def lii nii. Bi safar bi moom moo ko daan def, moo ko daan jiite, te lépp dem na, waaye am na ko fi nekk la mu daan def ba mu fi ne lépp dinañ ko defal bu soobee Yàlla. Waaw, du nuyu nag yaayam bu baax, mère Diaye. Waaw, magam Aïcha ak Modou.
Comme ni nga ko waxee sànq, nga ne safar bu doon jot moom moo koy programmer, moom moo koy def. Tey mu dem, ngeen def ñaareelu fanu safar. Tey lan nga sentir bi ngeen def safar bi?
Waaw, sama xol dafa tooy instant yi. Moom lépp moo ko daan gérer, lépp ñëw lu war lu ne moo koy génne, moo koy def, ñëw koñ bi ñëpp, billaahi wallaahi wa taalaahi. Kon kooku ñun daam ñoo xam mënuñu ko faat. Ñun koo xam daf ñoo wéetal, ñun Fall daf ñoo wéetal, barki Serigne Saliou. Waaw.
Ñu jeexale ko ci benn ponk rek. Tey boo amoon message boo xamante ne da nga koy jox xale yi, muy góor ñi ak jigéen ñi, ba si ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ, ban message lay doon?
Waaw, ñëpp am jàmm rek ba pare. Jàmm moom si la lépp xaj. Waaw, lii nag daa war a am rek, waaye tamit ak moytu bu baax a baax. Waaw, loolu daal ay na ñëpp am jàmm. Waaw, Sénégal am jàmm. Waaw, jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Soxna si, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Maa ngi tudd Astou Balde.
Astou Balde, tey est-ce que mën nga ñëw ñëwalaat sa digganteeg Fallou?
Ak Fallou daal ku baax la woon, ku gënoon ci man, barki Serigne Touba. Fallou nekkoon na daal nit ku baax, dafa baax daal. Man daal Fallou mënuma wax ci moom dara lu dul baax, loolu rek laa mën a wax ci moom.
Mën nga ñëw ñëwalaat sa digganteeg Fallou, la ngeen jot a seq ci àdduna?
Ah, Fallou moom ku baax a baax a baax la moom. Nan laa ko xamee moom, sunu koñ la daan liggéeyee, ci laa ko xam. Mais ku baax la, ku baax torop, comme ay magal rakk sax, ndax Fallou daal dafa gën ci man, dafa baax. Loolu rek laa mën a wax ci moom, baaxaayam rek.
Bokkoon nga si ñi demoon si sortie bi?
Bokkoon naa ci kay.
Léegi mun nga ñëw wax nu mu demee?
Ah, xëy na Yàllaa ko dogaloon rek mu war faa dem des fa, mais ku gën la.
Mais comme ni ko nit ñëpp waxee ne da doon daqanteeg police yi moo tax mu daanu ci piscine bi, noonu la demee wala?
Ah, ñuy wax ñi moom nañ wax rek, ndax man moom Fallou xam naa ko bu baax, fulla gi ci moom. Bu fekkoon ku wax mu ñëw ba ci yow na la yee wax la ko, dina ko def. Ndax nit ñi moom dañuy wax rek, ñun ñiy demoon ni ñu demee ak ni affaire bi amee benn la, dafa gaaw torop. Defuñu fa loo xamante ni ku ñu gis dina teg ni dañoo bon wala dara. Ñun dong ñoo fa nekkoon, waa koñ bi dong.
Léegi tey ñu aaye woon si jamono bi nga xamante ne bu kenn dem géej ak piscine, yéen ngeen dem piscine. Bu ngeen affaire bi amee tey, nan ngeen dundee li ni mel?
Xëy na dafa waroon am, ndax affaire bi moom dañ ne woon du am, moom mu ne force dafay am. Xëy na rek dafa jëli ji woon deewam, loolu dong la.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci. Ami internet yi nga xamante ne yéen a ñu doon seetaan à travers sbtmedia.com, ni lañ leen di defalee chaque jour rek, di wër fi nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër, fekk si rek jafe-jafe askan gi. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne diwaanu Géejawaay la woon, fekk fii ab ndaw boo xamante ne dafa ñàkkoon bakkanam ci fan yee ñu weesu. Ñu ko doon defal li nga xamante ne moom moo di rek 40 guddi. Ñëwoon nag bokk ak famille bi nga xamante ne am nañu tiis ak naqar, di leen di masawu coono, di leen di wax ne rek ki nga xamante ne dem na di Fàllu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljana, jégal ko ay bakkaaram. Di leen di wax cant ak ngërëm ñeewel na leen, jërë ngeen jëf.